Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd gi ngeen di ànd ak ñun ak bàyyi xel gi ngeen nuy bàyyi xel. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm te defal ñu ko, barkeb Cheikhul Xadim, defal ñu pajuk aajo biir ak biti, jaamu Yàlla gunu nungu gunu gërëm ci barkeb Seydina Muhammad, barkeb Alquran. Di wax ni woy leen di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ak sutura ak tawfiix ak wërsëgu baree baree bare, comme nañ ko baaxoo def, mbokk yi, saa su nekk ci vidéo yi leen di indil. Tey nag, mbokk yi, dañoo indi vidéo boo xamante ni bii dafa làmb lu baree baree bare, muy wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ay bi nag, suñ Borom daa waxoon yonent bi ni ko dinaa la jox ba nga doylu. Waaye daal, képp koo xam ni ab jaaykat nga, moo xam da ngay xëy di lal, moo xam da ngay xëy di gàddu sa bagage, moo xam da nga yor palaas, wala ki nga xam ni bëgg na saa su ne suñ Borom di ko suturaal, muy am lu mu dundee ci kàttanuk suñ Borom. Lii nag laa sàkka fii, amul sikki sàkka, lu wér la. Waaye li may faral di wax rek, doomu aadama dib jullit na ko Alxuraan yitteel te doon yitteem, mu di ko bége. Bu ko xamul itam, mu bëgg ñay wax ca Alxuraanul Karim, wala muy déglu Alxuraan, wala muy safoo ñooñ Alxuraanul Karim. Waaye lii lépp nag, loo ci génn lu nekk, amaa jëmi la nga ca bëgg, gëmoo nga mën koo am ci Alxuraan. Waaye képp koo xam ne yaa ngi jaay nag, ma déglu bu baax a baax te bàyyi xel li may wax. Boo ko doo def day, ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala, yow day dëkk bi daa naqari, di nga ko gëj a dégg lool. Moo xam jaaykat nga, incha Allahu rabbi, jaay rek ci kàttanu suñu Borom. Laata loolu, ñu résumé leen li nga xamante ni moom la ñuy liggéey. La ca jiitu di ndomba gi nga xam ni mooy sayful aada yi, nga xam ni boo ko amee mooy ndomba gi ni wax samp nit. Li tax nag ñu tuddee ko samp nit, bayre daa nekk ca biir, bayre boo xam ni waxuma ku la gis bëgg la, waaye ku la dégg bëgg la. Kaaraange nekk ca, wërsëg nekk ca, ubbeeku nokk nekk sa, luy fekk cat nekk ca, làmmiñ nekk ca, bët bu ay nekk ca, rab nekk ca, nga xamante ne moom la mag ñi tuddee samp nit, muy ndomba googu ñuy wax sayful aada yi. Képp ku ko bëgg rek, incha Allahu rabbi, boo jaaree ci numéro bii di affiché, ci kàttan ak suñu Borom, bu nu déggoo ñu liggéeyal la ko foo mën a nekk, réew mi ak bitim réew. Ba ja topp, sunu jaaro bi nga xam ne day dox ci ñetti mbir, muy bayre, wërsëg, kaaraange, dañ koy liggéeyee 45 000 francs. May faral di wax ni mbir mi mi ngi ci 45 000 francs yi. Mu doon jaaro boo xam ne bu dee ouvrier nga wala commerçant wala baana baana, nga def ko sa baaram, ci kàttanu suñu Borom subhaanahu wa taala, yow moom da nga sant sa Borom bu baax a baax. Bu dee liggéey boo nekkoon da ca yëngutu, nga xam ne tey boo amee client wala tey boo amee liggéey, boo liggéey doo ko am, mu neex ak a naqari, nga def ko sa loxo, liggéey bi dina takkarnaase lool, incha Allahu rabbi. Moom nag 45 000 lañ koy liggéey, foofu la yem, incha Allah. Ku ko bëgg daal, mbir maa ngi ci 45 000. Ba ca topp, yow mi nga xamante ne bii, mbokk mi, yaa bëgg lu jëm ci garabu sàcc, am na yun ciy liggéey yoo xamante ni bii barab boo ko def, wallahi wal quraan, lu fa waay mën a jël du dem. Gis nga ko fa dugg ba jël fa dara, du dem, fa nga koy fekk. Waaye nag boo ko fekkee doo ko dóor. Bu la neexee mën ko yóbbu police wala gendarmerie, doo ko dóor, ndax boo ko dóoree rek gàllankoor yàqu na. Waaye ku fa dugg ku nekk du mën a génn ci kàttanu suñu Borom. Am na ci boo xamante ne bii sàcc dafa dul sax teg tànkam, am na boo xamante du sàcc sax du fa jaar. Ba ca topp, mbokk mi, li nga xamante ne bii mooy ceenu bàgg bii nga xamante ne bii dañ koy liggéey, ceenu bàgg nga xam ni bii boobu nag moo raw jaaro bi. Kon ko jox at min la ko jox, doo ko génne te suñu Borom ubbiwul say bunt ba nga yéemu ci suñu Borom subhaanahu wa taala. At min la jox ceen gi nga takk ko, at moomee doo ko génne te suñu Borom ubbiwul say buntu, amoog yëkkatiku ci wërsëg.
Ba nga yéem sa borom subhaanahu wa taala. Ceenug bàgg la, ci ceen nag lañ koy def, nga takk ko, incha allahu rabbi. Waaye mbokk mi, li nga xam ni moo jëm ci yësi, képp koo xam ni bëgg nga lu jëm ci wàllum yësi, yësi nag mooy loo xam ne boo meree kenn du la mën a téye. Ak deru kund bii nga xamante ni bu ko nit ki takkee, wallahi wal quraani, bu demoon fi gën a ñàng ci Sénégal, 100 ponkal wër ko, ku ne yor jeesi, ku ne yor paaka. Bu dee borom jeesi, bu xàccee jeesim joojee damm. Bu dee borom paaka, paaka boobu day lëmb. Weñ moom du la dugg mukk mukk mukk, incha allahu rabbi. Loolu nag baax na ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew yu sori yi, rawaat na yenn réew yi Afrique yi nga xamante ni bii day xaw a doy waar, wala bitim réew. Ba tey mbokk mi, yow mi nga xam ne yaa bëgg tulu fital, ñu koy wax tàkkitil, tàkkitil, mbër maa ngi noonu, kooku la gaa yi wër.